Zos a ngi ci ginnaaw, ay mbokkam rek a ko wër. Maa ngi noonu ndeysaan. Ñu koy sotti benn butéel bu ndaw.
Waaw waaw, doomu jàmbur kese.
Mën na ak bopp. Tegtal la. Naa lamb tegtal la ndeysaan. Yaa ngi daw. Kat ko de ya. Jël butéel bu ndaw ba di
May filmé gars yi, muy filmé image yi.
Jaloore bu nekk. Jàmm gën. Waalo waalo baa ngi noonu. Nga nuyu naa la. Jaloore bu nekk. Taalibe Sëñ Saaliw bi, maa ngi lay nuyu, yàlla sa jaamu yàgg.
Maa leen di fay ginnaaw bañ sant Yàlla julli si yonent bi, di sant sama ñaari waajur bu baax a baax, di sant waa koñ ma defal open press. Maa leen di sant di leen gërëm, lii yombul.
Wala li may wan ni yar moo am solo quoi. Li ma la wan ni yar moo am solo. Waaw, ñun ñoo yar quoi. Maa leen sant waa koñ bi yëpp. Waaw, di sant waa Dóor si matt bi yëpp. Ñu ne sama ginnaaw combat bi dinañ wax seen combat la. Waaw.
Ñu gis nga jóge sa combat yow gaucher nga am ci ndam. Ñu ne c'est la première fois doomu jàmm gën dem ci grand combat, te ki ngay jàkkaarlool bi mooy deuxième fois muy dem ci grand combat. Feugeula bu Ngor mu bëre premier grand combat mu ñàkk, deuxième grand combat mu ne erreur bi ma defoon du ma nanguwaat mu dal ma. Ba tax na mu ne doomu jàmm gën lépp lu mu war a def ne ko def, mais jour ji arbitre wàcce loxo moo ko fi bàyyi.
Waaw, sant Yàlla rek. Bilaay, lamb ji moom lu ñu ciy wax du bari. Dañuy wax tuuti def lu bari. Barke Seydina Mohamed, grand combat petit combat laa yemale. Bilaay wallaay, grand combat petit combat laa yemale. Waaw, bilaay, di sant sama waa écurie ñëpp, di sant sama président Ndik Fall. Waaw.
Ñu gis ki nga xam ne mooy Feugeula bu Ngor dafa génn Ngor, génn Sénégal, dem fi nga xam ne mooy Maroc, entraîné fa. Ñu gis seen face to face yi, ku seetaan ñu ne Feugeula bu Ngor moo gën a nekk ci état doomu jàmm gën. Est-ce que loolu yaa ngi koy bàyyi xel, ndax sa adversaire combat bi da koo jaral ba mu génn entraîné ji ñëwaat Sénégal?
Non, est-ce que nekkul dama kaa tiital? Ii, sama avance lekk ko yombul nag. Billaay, sama avance damaa xajam trop. Barke Alxuraanu Karim, damaa xajam. Billaay, sama avance lekk ko yombul. Boo ko lekkee foog nga tukki. Billaay, si kàttanu Yàlla, fu ma jaar ay moromam rek fa laa koy jaarale, si kàttanu Yàlla.
Mais est-ce que adversaire bi nga jàkkaarloo liir nga ko? Ndax boo jëlee adversaire di nga xool ci fi mu fort ak fi mu am ay faiblesse. Est-ce que Feugeula bu Ngor liir nga ko, vu que moom ak adversaire yi nga daan am bokkuñu?
Non, benn la, benn la. Billaahi, dafa mën a xeex. Loolu laa dañ xeex ba naaw. Dafa mën a xeex, daa mën a bëre, daa mën a xeex, mën a bëre. Lu muy wuti, lu muy wuti maa ko dàq, lu mu bëgg maa ko dàq. Waaw, nañu Yàlla may tarak fekke rek.
Mais kii Feugeula bu Ngor mu ne daf lay ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, seen jour combat ngeen jàkkaarlool xeex 2 minutes yi saf, ndax moom boxeur la, dégg na ne tamit yow it boxeur nga. Nee na est-ce que am nga fitu jàkkaarloog moom xeex ak moom benn xeex bu dëgër doog a bëree?
Ñaata minute la? 20 minutes la. Bu ngeen xeex 15 minutes, du ma arrière. Ku seetaan samay combat, boo 6 combat la am, ku ko seetaan matul 2 minutes, boo ko calculé matul sax 2 minutes. Man du ma arrière, du ma góor bi arrière. Arbitre par ma attaque ko si kàttanu Yàlla. Bu yéexee, yéen ay journaliste ngeen, préparé leen caméra yi bu baax a baax. Ku xef doo gis jël. Dama koy vite fait, maa borom vite fait. Billaahi, Yàlla ma Yàlla may tarak fekkee rek ko gis ma. Billaahi.
Nañ dégloo.
Mu ne li nga foog dina la nax, ndax day dégg da ngay génn di dem ay compétition, mais dafa bëgg nga xam ne arène nationale ak lutte simple du ñu benn, te yow mbëru lutte simple nga, doo mbëru dóorante ci arène bi. Léegi nag nee na bu boobaa mu nekk le 31 janvier si la lay wan ne yaa ngi doog a am combat, te yow adversaire yi nga daan jàkkaarloo yëpp matuñoo am adversaire, yaa ngi doog a am combat muy Feugeula bu Ngor.
Non, man ay ndaanaan rek laa bëreel. Billaahi wallaahi taalaay, man xale bu fere laa, maay borom arène nationale. Ku ma xajalul doo dugg. Billaahi, maa ko ku ma xajalul doo dugg. Billaahi, man doomu mbër laa ba Seydina Mohamed. Man papa yëpp ñu doon bëre. Am na ay daw làq yu nekk jàmm yu koy fen nag, yu koy fen quoi. Toujours ba dañ tey seen tànk rek seen koñ may ñëw fii. Waaw, combat bi dañ kaa soxla quoi, combat bi dañ kaa soxla. Te li si wax dafa bëri. Te damay kaw nag njëkk a dóor nag. Ñun ay carte kat lañ, ay mbayaar kat lañ, waa dóor si ma yaa ngi dégg. Maay mbëru mbayaar maa ni doomu jàmm maa ngi nii.
Waaw, bu ñu déggee ni dafa am ay daw làqu yu nekk si ginnaaw, te ñu gis li nga xam ne li nga xam mooy 100% bi, 100% bi tey ñu gis fi ñëpp. Loolu yar leeral ñu loolu bu baax.
Non, maa ngi sant 100% Diamaguène ñëpp, maa leen sant. Barke Seydina Muhammad, ñoom ñëpp gis naa leen, ñëpp gis naa leen, amul ku ma gisul. Barke Alxuraanu Karim, ñu ko ba kar Abdou Ndiaye ñoo ñëw ba fii. Barke Alxuraanu Karim, ñun Diamaguène lañ dëkk. Barke Alxuraanu Karim, dañuy nekk fu ñu nekk rek. Mbëru Diamaguène yëpp sant naa leen, sant naa leen, gërëm naa leen, di leen woo si combat bi. Ñoom ñëpp gis naa leen si bonne presse bi, ñoom ñëpp nañ ñëwaat doole laat ma, ma jàpp gan gi defaral ko si kàttanu Yàlla.
Est-ce que am na loo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel, ndax Feugeula bu Ngor dañ ne mbër yu ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci première génération bi, bokk na ci mbër yi nga xam ne moo fi ëpp ginnaaw, ndax ministre yi ak député yi ñëpp ci ginnaaw, ba tax mbër bu ci jël avance am, premier esprit bi ngay doxee mooy yaa ko gën a jege arène nationale. Mais est-ce que say supporters dinañ am fu ñu toog, ndax li mu jënd ci ay bolok amul benn moromam bu ko mën a jënd ci làmb?
Xam nga boo tourné gis ku mel ni sa grand mbay ngay fay, amul lu mu deful si làmb, kooku nooy tiitee? Nga tourné gisaat si Abou Ndiassé waxi noppi, Mama Lamine waxi noppi, kooku du tiit. Jàmm nga laa dëkk, man amul tiit.
Waa bañ lal bi tamit, waa bañ lal bi bu mu leen gisee. Waaw, ku mel ni moom mii nii, kii fu ne bu ma gisee lu may ragal, man amul ragal, ñaareel du ragal.
Doomu jàmm gën, ñu gis ne li nga xam ne mooy sa écurie, am na mbër yu fa génn semaine bi passé, ñëpp Yàlla defal leen ndam. Pression boobu da nga koy bëriwaale ci li nga xam ne mooy écurie bi wala?
Non, man du ma bëree pression de, mukk si àdduna, xalaatuma loolu sax. Ñoom dañoo entraîné ma am ndam, Yàlla na yokk, Yàlla na yokk. Ñoom dañoo entraîné ba am ndam, man tam damaa entraîné bëgg ndam quoi. Yàlla na ma ko Yàlla may si kàttanu Yàlla.
Lan ngay wax Feugeula bu Ngor?
Waaw, Feugeula bu Ngor moom lu ma koy wax bëriwul moom. Lu ma koy wax bëriwul. Na pare pour lépp nag, dina xeex, dina bëre. Bu kasul dugg rek war a mu raxas. Barke Seydina Mohamed.
Ñan ngay woo ci combat bi?
Combat bi ñu ma siy woo bari na. Di si woo waa Paccaana bu ndaw bi, matagu ndaw gi maa leen si woo bu baax. Matagu mag bi moom chaque jour maa leen gis, ñooy nekk ak bu ndaw beeg yëpp. Di si woo ku si mel ne grand góora, maa ngi ko siy woo, billaahi, ku si mel ne grand góora. Waa Jordan, grand Jordan maa ngi koy woo si combat bi. Baye Sidi Basa Casamance maa ngi koy woo si combat bi. Mbaye Gueye Faye ñëw na, jarul sax ma koy woo, moom ñëw na. Barke Alxuraanu Karim, billaahi, maa ngi koy woo mu gën a ñëw. Mbaye Gueye Faye maa ngi koy woo mu gën a ñëw. Di sant waa Janwaar bu baax a baax, ku si mel ni imam, ku si mel ni Abdoul Aziz ak soxnaam. Barke Rasulullah, waa Waalo, waa jeg sa Waalo bii, waa jàmm gën tamit, waa Matagi tandem si, waa jàmm gën daal, waa Ndar, ku si mel ni Lamine Seras sama grand, yaa ngi ci doon jàpp, yaa ngi ci doon jàpp bu baax a baax, yaa ngi doon jàpp baax, dañoo bëgg nga gën a jàpp. Ku si mel ni grand Gise, sama grand bu baax a ngi noonu, Gise Seras, Lamine Seras maa ngi koy woo moom, kooku moom ñëw na waane maa ngi koy gën a woo. Di sant waa ci la bu baax a baax, di sant sama mbokk waalo waalo yi, sëñ Cheikh Mbacke maa ngi koy sant bu baax, billaahi, ak sëñ Mbacke, barke Rasulullah.
Sant nga ñëpp daal.
Non.
Looy wax presse bi nga xam ne dañoo bàyyi seen ñëpp tey ñëw?
Presse maa leen sant di leen gërëm, lii yombul. Waaw, di sant ku si mel ni Lay Ndiaye ak Sall business maa ngi koy sant. Barke Rasulullah, Fat Bintou Ndiaye, monsieur le maire maa ngi koy woo si combat bi. Alioune Badara Bey.
Am na loo xam ne il faut nga wax parce que bu ñu nee bi am na mbër buy jógee jàmm gën, dañuy naan violence du ñàkk, te ku ne xam ne ñaawte fépp la am. Waaye jàmm gën ñi fi dëkk du ñu def, mais defkat yi dañuy wàlli siyaan bu tax toujours jàmm gën la ñuy wax. Tey lan ngay ñaax say supporters?
Maa ngi woo sama grand moom borom ginaar yi, maa ngi koy woo.
Wax ci violence bi.
Wàll non violence moom jàmm gën koo xam xam ne violence bëriwul. Ku si mel ne maa ngi woo Zamper, sama njaago bu ndaw bi, sama njaago bu ndaw bi, oh sama njaago bu ndaw bi.
Question bu mu la laaj fii, dañ fee fal ñi nga xam ne ñaar ñi nga xam ñoom ñooy ambassadeur non violence, muy Baba Jaxal ak ki nga xam mooy Liss Ndiago. Tey ngay dem bërë ji ngoone, question bu mu la conseillé mu ne lan ngay wax ci nga xam ne mooy xale yi, yan kàddu nga leen dénk?
Non, Liss yedd na ma, Liss ak Baba Jaxal yedd nañ ma. Liss ak Baba Jaxal comme que ñoom lañ teg foofu noonu ci non ñoom yedd nañ ma bu yàgg. Te dañuy damay gisante ak ñoom chaque jour, chaque jour damay gisante ak ñoom, ñoom yedd nañ ma bu yàgg. Waaw, fii violence amu fi, barki Alxuraanu Karim, fii non violence moo fi am. Waa Ngor bu ñu indee yar rek ñu ànd ak ñoom si yar, lu ñu indi leneen ñu fekk ko fi. Barki Alxuraanu Karim, par nañ pour tout daal, billaahi, par nañ pour tout.
Sant nañ la, gërëm nañ la.
Waaw, di sant sama papa bu baax a baax a baax, sama papa maa ngay sant, di sant sama yaay bu baax. Barki Alxuraanu Karim, billaahi, man jot na quoi, jot na ma nekk champion bu mag a mag. Sama yaay dafa sonn. Di sant sama coach Thomas, di sant capitaine, sama coach Thomas top 5 maa ngay sant bu baax. Di sant sama entraîneur yi waa Diamaguène Sicap Mbao, ku si mel ni Modou Fall, Grand Lay, Babacar, ñëpp maa leen di woo si combat. Ku si mel ni Père Assane, Djibi Ndiaye, di woo Ndik Fall sama président écurie ak Laye Ngom, mbëri Diamaguène moom woo naa ñëpp, ñëpp laa woo ñëpp. Barke Alxuraan, Mbaye Gueye tamit maa ngi koy santaat bu baax a baax. Billaahi, maa ngi koy santaat bu baax ak sëñ Seexuna Mbàkke. Billaahi, Mbaye Gueye moom laa sas béy Mbaye Gueye laa ko sas, na jàpp bu baax a baax. Barke Alxuraan Karim. Modou Pouy grand bi, grand Modou Pouy maa ngi koy woo si combat bi si tigay tamit maa ngi ko siy woo. Sant naa leen yéen, gërëm naa leen, barke Alxuraan Karim. Yéen kenn amul seen fay. Ku si mel ni grand pape, sama mag yu jigéen, sama jabar mag, ñoom Maguette, ñoom Ndaye, maa ngi sant ñëpp di leen woo si combat. Ku si mel ni maam Xalay Teetu Ndiaye, seen siir Alxuraan maa ngi koy woo si combat bi, mooy borom dëkk bi. Jërëjëf.
Jërëjëf.